أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بآله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki al akademiyatul ilmiyatu suufiya, seen mbokk taalibe Modou Kama moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di tàmbali ak yéen tey insha allahu taala buntu bu am solo ci jàngat téere bu am solo ci géew bu am solo, waaye di jàngat tamit lu am solo ci diine ji te mooy tasawuf. Téere bi nga xam ne moom lañ fas yéene jàngat ak yéen nag mi ngi tudd Minhaajul Aabidin ila jannati rabbil alamin. Ki ko taalif di xujjatul islaam al imaam Abu Hamid al Ghazali radiyallahu taala anhu. Ki taalif téere boobu ku ràññeeku la, ku am solo la ci dundub sufiyanke bu nekk. Waaye téere boobu mu taalifit téere bu am solo la, téere bu ràññeeku la, téere bu am njariñ la ci bépp sufiyanke bu nekk itam. Moo tax tey ci tàmbali gi ñaari mbir rek lañuy taxawe, mooy xamle ana kan moo di al imaamul Ghazali mi. Suñ ca noppee nag ñu doora ñambaas ca ana lan mooy téere bii di Minhaajul Aabidin. Al imaamul Ghazali moom la ñuy wax xujjatul islaam, dàkkantalam la Abu Hamid Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad. Boroom xam-xamu fiq la boo xam ne mi ngi aju ci ngir gu ñuy wax ngirug al imaam al-Shafii, di kenn ci kàngaami lislaam yi. Bokk na ci li mu ràññee ko moom al imaamul Ghazali moo di ne jamonoom dëppoo nañ ne ku mel ne moom ci jamonoom amul, ci xam-xam, ci xel mu sell, ci dëggu, ci jaamu Yàlla, ci sóobu ci yoonu gaa yu baax yi, ak ci géeju ci bépp fànn ci fànni xam-xam yi. Mi ngi gane àdduna atum 450 ci gàddaay gi, 450. Baayam génn àdduna nag, génn àdduna gu teel, mu yaroo ci xaritu baayam boo xam ne ab sufiyanke la. Mu jàngal ko, yar ko ba muy jóge ci moom dem géeju ji ci xam-xam, waaye bokk ci ñi mu dajeel te ñu jeexital ci moom ba nga xam ne ñoom rekk sax mën nañoo wax ne ñoo jeexital ci moom jeexital gu rëy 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 rëy, ku ñuy wax imaamul xaramayn al Juwayni Abul Maali, mi nga xam ne moom moo taalif Matnul Waraqaat bii nga xam ne moom la sëñ Xaadim Buso di jàngale ci usul fiq. Doy na ci wax nga wax ne al imaamul Ghazali doy na ci moom tagg nga ne Abul Maali al Juwayni moo ko jàngal, waaye Abul Maali al Juwayni itam doy na ci moom tagg nga ne moom moo jàngal Abu Hamid al Ghazali. Dundu al imaamul Ghazali nag soo ko bëggee tënk ci 5 minute dana jafe lool, waaye munoo ñàkk a wax ne jamono génnewul ku mel ne al imaamul Ghazali ci jamono moom, waaye itam jamono joxewul ci gannaaw al imaamul Ghazali ku mel ne al imaamul Ghazali. Li gën a yéeme ci ay mbiram nag moom al imaamul Ghazali mooy seede gi ko borom xam-xam yi seede ci xam-xam, ñépp nangul ko ne moo fi raw. Garam place goo toog ci borom xam-xam yi moom la ñuy waxtaane. Ciwte googu mu am yépp mu ne ko fa ñukk, daati dem nag sóobu ji yoonu sufiyanke yi, ngir gëm ne loolu mooy dëgg-dëgg mbir yi, leneen lu dul loolu mën na nekk àdduna mën na ci rax.
Gedd googu nag mu gedd siiw ak martabaak darajaak lépp liñ ko joxoon ci àdduna ngir xam-xamam bu bari, mu réer leen ñoom, dem dëkk ci jàkka yeeg di wër ci barabu nit Yàlla yi di leen ziyaare. Réeram googu am ci lu mat 10 at wala lu ko ëpp. Ci la bind nag téereem yi nga xam ne moo jëm ci wàllu tasawuf yépp daanaka. Kon kooku waxtaan ci moom dafay jafe lool, ndax dundam ay xaaj la te xaaj bu ci ne téere la. Noonu la yéemee nag ba wuyu ji boroomam ci atum 505, 505 ci gàddaay gi. Rahimahullahu taala wa radiya anhu. Ñu ñëw ci nag téereem bi di Minhajul Abidin. Téere bii di Minhajul Abidin nag, moom al imaam al Ghazali moom moo ko taalif, mu wér ne moo ko taalif ci moom. Moom it moo ko tuddee Minhajul Abidin ila jannati rabbil alamin. Ci li téere yi ko taarixal li ñu wax nag moo di ne Minhajul Abidin gii mooy téere bi nga xam ne moom la al imaamul Ghazali mujj taalif ci dundam. Kon war ngeen a bàyyi xel ne mooy jamono ji nga xam ne ci la soobu woon ci yoonu sufiyanke yi, ak jamono gi nga xam ne ci la tukki tukkeem bu yàgg boobu, bu diire boobu, te ñu koy tuddee al bahsu anil xaqiqa, nga xam ne dëgg dëgg mbir yi la doon wër. Xam-xam yépp mu fëgg ko, bu ko fëggee càmbar ko, daat koy wàccaat. Ndax moom Limaamul Ghazali dafa wax ne xam-xam bu nekk bala nga ko weddi da ngay fexe ba gën a xam xam-xam boobu ña ko gën a xam ci seeni jamono. Noonu la def ci falsafa, géeju ci ba raw ña ko jiite, door a def nag tahaafutul falaasifa, gannaaw ba mu leen bindalee maqaasidul falaasifa yi. Waaye xam-xam yépp mu dem nag bu nekk mu càmbar ko bàyyiwaat ko, ba song nag xam-xamu tasawuf bii nag foofu la teeralee nag. Mu wax ci téereem boobu di al munqidh min ad-dalaal ne bi mu agsee ci xam-xamu tasawuf nag fa la xam ne nag lii mooy xam-xam bi dëgg-dëgg, ndax la mu doon daw te mooy lépp loo xam ne dana dox digganteem ak Yàlla te xamul woon nan lay def ba mucc ci loolu, li ko ci mën a muccal, li koy won nan la ñuy daggee guum yi, lépp lu dul Yàlla, mooy xam-xam bii nga xam ne mooy ilmu tasawuf. Ca la door nag soobu xam-xam boobu ak jokkook nitu Yàlla yi, yër seeni téere ba nekk ca référence, nekk ca delluwaay boo xam ne mënoo gëstu ci tasawuf te delluwoo ci al imaamul Ghazali mi. Ci tukkeem boobu nag ci la bind Ihya Ulumuddin, waaye ci at yi mujj ci ati dundam ci la bind Minhajul Abidin gi. Kon Minhajul Abidin moom la ñuy mën a jàppee ne mooy xulaasatu lim bëgg, lim xam ci àdduna yépp, wala li nga xam ne ca lay tënk nag mbir mi dëgg-dëgg mooy lan, ci téere bi la koy tënkee, ndax mooy téere bi nga xam ne moom la mujjee bind. Ndax mi ngi ko bind ci diggante li nga xam ne moom la ñëpp dëppoo, mooy ne 504 ak 505 bi nga xam ne ci la faatu, diggante boobu lañ bind téere bi muy Minhajul Abidin. Minhaj mooy lan? Minhaj mooy yoon wu rëy wu leer nañ woo xam ne ca la ñuy jaar am fu ñu jëm. Waaye yoon wi ñen ñoo ciy jaar? Mu ne al abidin, ñi nga xam ne ñoo samp taxaw di jaamu seen borom, wan yoon lañ war a jaar pour jaamu gi mën a mat. Kon yoon woowu nag la téere bi di tracé, yoon wii nga war a jaar di jaamu sa borom ngir egg ci moom. Kon yoon wi dafay tracé lan? Dafay tracé yoon wi jëm àllaaxira, yoon wi jëm ci Yàlla la ñuy tracé. Yoon woowu nag moom al imaamul Ghazali mu ne yoon wu leer naññi la woo xam ne wu rëy la lool itam, waaye nag ngir jaar ca nag lu jafe-jafe la. Ngir lan? Ngir dafa am ay pakk yoo xam ne moo dox sa digganteeg yoon wi, mën na laa galgal, mën na laa gaañ, mën na laa baare ba doo yegg fi nga xam ne foofu nga jëm. Loolu nag wurul tax nga wàññeeku ne yoon wi dafa xat wala dañ koo baare damay wàññeeku, déedéet. Waaye daf lay jàngal yoon wi pakk yi fi nekk nga xam ne mën na laa gaar, naka ngay def ba jéggi pakk yooyu, ak pakk bu nekk ana lan moo ko mën a jéggi.
Noonu la lay yóbboo nag ba nga egg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Pakk yi li ñuy bari bari nag, moom al imaam al Ghazali mu tënk ko ci juróom-ñaari mbir kese, tuddee ko ay aqabaat, ay obstacle niñ koy waxee ci tubaab. Lii njëkk a baare nit ki nag ci jamono bi nga xam ne moom lay sóobu jëm ci yoonu Yàlla mooy aqabatul ilmi, mooy pakku xam-xam. Maanaam c'est-à-dire bala ngaa sóobu yoonu Yàlla da ngay xam mbir mi ba pare, boo da ngay jàng, da ngay nàngam. Loolu nag dan la wax moom pakk boobu lan moo koy jéggi, lan moo la ciy musal nga mën koo romb dem. Waaye boo ko jéggee da nga ci teg aqabatu tawba, tundu tuub wala nga ne montagne tuub. Loolu nag montagne bu rëy la boo xam ne da nga ko war a jéggi itam, dana la wax lan moo koy jéggi. Boo ko jéggee nag du tax yoon wi jeex, am na beneen pakk wala weneenu tund woo xam ne moo dox sa kanam bu ñuy tuddee aqabatul awaiq. Foofu daf caa dajale ñeenti mbir yoo xam ne ñoo taxaw di la xaar ci yoon wi te ñoo lay baare. Bu nekk nan nga cay jàllee: bakkan, àdduna, seytaane ak doomu aadama yi. Yooyu yëpp boo ci rëccee nag da nga am beneen tund woo xam ne moom moo dox sa kanam wu ñuy tuddee aqabatul awaarid. Dan la wax ni nga koy jéggee, nga teg ca aqabatul bawaa'is. Dan la wax nan koy jéggee, nga teg ca aqabatul qawaadix. Dan la wax ni nga koy jéggee, nga teg ca aqabatul hamdi wa shukr, te mooy la mujj ci aqabaat yooyu, ci tund yooyu. Boo ko jéggee nag doo da wàcc nag ci xuru nag ngërmaane ak Yàlla subhaanahu wa taala. Lu muy tuddee moom imaamul Ghazali bisaatul qurb inda Allah. Foofu nag la sab dox di jeexee nag. Waaw, kon gis nga yoon wi ni mu jafee, waaye téere bi nag mooy téere bi lay taraseel yoon wi noo ci jaaree ak lan moo lay gaar ak nan ngay def ba mucc ci gaar-gaar yooyu. Kon xam naa incha allahu taala ci bind bii di ñëw nag ci la ñuy dugg nag ci muqaddima téere bi incha allahu. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.